Mbokk yi, gannaaw ban leen nuyoo, siyaare leen, yéen ñi suivre seen bii di Sunu Yëf TV Info, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di leen fàttali ngeen di abonné seen bii di Sunu Yëf TV Info. Tey commentaire, tey ñëwoon dalal fii sëñ Mouhamed Dieng Assane Mouhamed ñu ñaar.
Sëñ Maam Mor, ñu ngi lay nuyu bu baax, di leen siyaare, di kontaan bu baax ci Sunu Yëf TV.
Kon tey loo ñu indi si Maam Thierno ci bisu bisam tey?
Waaw, sëñ Maam Mor, tey de kon xanaa dañuy barkeelu ci bayit boo xamante nii rek xëy na Sëriñ Tuubaa waxoon na ko suñu maam Sëriñ Masàmba, mu doon bayit bu wundu lu am solo, muy ne Sëriñ Tuubaa nee na woon Sëriñ Masàmba, mu ne ko ah, mu ne ko Ceerno mu tuddi dar mbagg, maam Ceerno mu tuddi diir mbagg, ndax raw na gaañ. Kon maanaam doon ñu jàng ci góor Yàlla ak borom daaru ak kenn ak borom daaru ci Sëriñ Tuubaa. Xëy na liñ ci gën a war a jàng lépp sax bari na, waaye nag ñu barkeeloo ci loolu rek. Tey ñaan bis bi dañ ci jàng alxuraan ak xasida ak salaatu ala nabi yëpp, Yàlla na suñu borom nangu ko te jotal yool bi borom daaru ak njabootam, te gën fee yàggal murid yi bañ gën koo mën a dundal barke sëriñ bi. Kontaan nañ, jërëjëf.
Jërëjëf. Kon yéen ñi si seen bi Sunu Yëf TV Info, loolu lañ leen indi woon tey. Ñu leen di fàttali ngeen abonné ci site bi. Jërë ngeen jëf.